Fay ku si nekk si turam ak santam. Mohamed Ndao mooy woon suñ député bi, te Mohamed Ndao man si ñi ko campagnal laa bokka, parce que suma xarit la, suma waay la, ba pare dama yaaga moom. Waaye Mohamed Ndao démba moom la woon, waaye tey koo dem taxaw Johnson la laa wax. Li tax nit ñi di la wax Johnson mooy nit ñi kenn moomu leen, moomuñ karta kenn. Ku nekk sa benn karta nga am, am nga right pour dem fu la neex. Kon su fekkee ne nit ñi ku nekk sa karta nga am, Mohamed Ndao démba moom la woon, tey suñ demee ba ne bugguñ ko, na seetaat boppam la na tax ñu ne bugguñ ko. Parce que Mohamed Ndao démba bi nga génnee yow looloy sa first time campagne, da nga campagne nit ñi bugga la, taxawal la, saanil la, te amul dox sax bu bari. Kon tey su nit ñi ne bugguñ la, am na lu ko waral. Johnson nag man bii nga tax xam ne man mii Kumba Ba di wax ak yéen, Johnson maa mooma daan toog fële di naan ataaya every day, suy liggéey ñooy toog, suñ naanee mooy peje, su paree dem liggéey, su wàccee moom lawyer la, mënoon naa téye looyaam, waaye soo gisee mu jóg pour dimbale nit ñi la. Waaye Mohamed Ndao wax dëgg fa Yàlla suma nit la de, waaye démba dama ko ko waxoon ne ko yow win nga, dellu round nga dem wax nit ñi thanks. Waaye xam nga ñii leena moo leen jot, suñ leen saanilee su passé dañ dee fàtte nit ñi. Léegi su saani jotee soo dellusiwaatee nit ñi fàtte la. Looloo fi nekk parce que kenn moomul kenn, ku nekk sa karta nga am. Na député yi di bàyyi xel loolu. Soo ñëwee si dëkk bi nit ñi toppala saanil la, moo député yee président yëpp laa wax sax ak councilor yëpp, parce que soo ñëwee nit ñi saanil la, nit ñi seen karta yi ñoo ko moom, kenn moomu fi kenn. Ku nekk sa karta bi yaa ko moom, mooy sa kaddu. Su fekkee ne dañ la saani dugal la, su passé nga dem wax nit ñi jërëjëf, doo mun a dem si ñëpp nag, waaye am na foo mun a jaar nit ñi demal la waxal la jërëjëf. Fiñ la jaaraloon ba nga win moom foofu la ñoo jaaraat rek wax leen jërëjëf. Waaye su passé nga fàtte nit ñi, wallahi di nga bugaat boo ñëwee nit ñi fàtte la. Johnson nag moom forcé wuñ nit ñi Johnson, nit ñi ñoo bugal seen boppa Johnson. Parce que tey xale boo taxaw waxal mu ne la Johnson lay saani, ndig Johnson dafa am rapport ak nit ñi. Johnson dafa riite wante jànxa yi, riite wante góor yi, lu nekk rapport bu nekk la am xale yu góor yi jigéen ñi. Soo Johnson moom forcé wuñ kenn Johnson, waaye Johnson nit ñee ko bugal seen boppa. Man nag parewuma woon a wax, waaye dinaa wax. Li tax may wax mooy Mohamed Ndao démba maa ko jiitaloon. Démba Stanley fii su ñëwee maa ko toppa kër tu kër. Daje naa moom si dëji Anseka bi, wax naa moom, waaye gis nga fii mënuma forcé kenn Mohamed Ndao de. Nit ñee bugg a Johnson, na Mohamed Ndao nangu te muñal Johnson, te xam ne Johnson nit ñee ko bugal seen boppa. Xale yi koo dem koo waxal mu ne la Johnson. Léegi da nga forcé nit ñi by force bu ñu sànni Mohamed Ndao? Du by force. Man su ma bëggee Mohamed Ndao mënuma forcé nit bugga ko. Kon nañ seetaat seen boppa. Lii laa am pour wax leen, wasalaam. Te na ñëpp mel ni Johnson, parce que dafa bëree nit ñi, kafa nit ñi, ama nit ñi jaama, boobu tax xalaatut élection. Kon su élection ñëwee nit ñi xëcca ko by force, mënuñ si nit ñi dara nag. Wasalaam ngeen.